Islaam dafay taxaw ci kaw ak digg doomu ci pas-pas yi ak ci jëf yi. Digg doomu la islaam digle ci pas-pas yi ak ci jëf yi, bañ a ëppal. Digg doomu nag mënta am mukk ci lu dul xam ak tey. Ak réer aku gaawtu toujours mooy indi wàcc aw yoon te du ko yëg. Waaye nit ki bu jëlee xam-xam fa mu ko war a jëlee, la ko xam-xam jàngal mu bàyyi ko xel, jéem caa yar ay cëram, jëfandikoo am xelam akuk tey, dana mucc ci wàcc aw yoon, moo xam ci ëppal la koy teg mbaa ci ak mànkit ak mànkil. Sëriñ Tuubaa day wax ni wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Te loolu mooy njàngalem alquran, mooy njàngalem diine, mooy digg doomu, bañ a ëppal, bañ a yeesal.
Tar am na lu muy jur, nooy ak la muy jur, jeng ak la muy sabab. Tar ak doonte ànd naa ko maanute kenn nattabliwul sax, mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi. Waaye nooy it nooy lu nit nooy nooy, bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi, mën naa soppi xoli soppe yi, def leen ñu doon ay noon. Moo tax nooyal sa diggante nit ñi dañ la bëgg, waaye maandul ci ab àtte. Bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la. Woykat bi wax ni fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru. Boo maandoo mbir yi dina sax. Kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar, bu mu ëppal ak taram, bu mu ëppal ak nooy. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko, ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb, di tar lool ci ay béréb, comme ni ko Sëriñ Tuubaa tagge ni lahu liinu bi tasdiidi wal bishru bi satwi. Nooy gu ànd ak tar, mbégte mu ànd ak cong. Ñuy ñaan Yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu, di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diina ju wér, ndax seen teraanga ja jiitu woon mën a dellusiwaat. Wallahu waliyu dalika walqadiru alayhi wa huwa almustaan wa alayhi tuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kon ci bis yi di ñëw.